Wala Petit Mag, loo fi def?
Damaa yoxosu.
Yow ko àndal?
Sama bopp.
Xanaa yow kon ñaaña ak ani yéeguñ la?
Kenn yéegu ko.
Waaye léegi koy seet?
Man dama fi dugg.
Danga fiy dugg, kan ngay seet si biir?
Sa yoon nekku ci.
Dangay dugg, waa dugg.
Bi si di ma jàpp ak yi gën a gaaw ak li ma daw ngir teel a raw xel a daw fàttaliku du ma fàtte yi Fàggandiku gëstu yoon nga waat yi baax yi jag yi Ma di gisaat wattandiku doon tricheur biir classe doon crack gàddu saak wàcca gàpp.
Mago. Mago. Petit Mag daal ñëw na ci kër gi.
Petit ko àndal ani ani?
Kenn.
Àndul ak kenn, moom kese moo fi ñëw.
Ani ñaaña?
Damaa yoxosu.
Yoxosu? Waxuma la balaa nga fi ñëw nga ànd ak ani wala ñaaña, xam nga ni papa nekku fi.
Damaa yoxosu, dafa am lu may seet.
Looy seet?
Candidat yi.
Loolu di doyee?
Sa yoon nekku ci.
Sama yoon nekku si, nga bëgg ma yóbbu la si ñoom?
Waaw.
Ok. Na leer ne balaa nga fi jógee di nga ma wax loolu di doyee.
Timisul bay guddi yow fàttalikul down boy soo gisatul bay guddi yow fàttalikul.
Léegi xam la laa gis ci seen néeg yi, ñoom góor yi ak jigéen yi. Néeg góor yi ñaar lal moo fa nekk, néegu jigéen ñi ñaar encore.
Waaw.
Muy kat.
Waaw.
Lu tax loolu? Te candidat yi lal yëpp 10 la woon.
Ah, léegi kat lañ ñooñu dem nañ.
Ah, ñan ñoo dem?
Am na kat yu dem, ñeneen ñaar yi léegi ñu dem sax.
C'est bien.
C'est bien. Waaw, ñu dem. Uy leen, am ngeen gan. An daf leen soxla.
Ah. Dama leen soxla woon nag.
Loo ñu doy yow?
Eh yow même ma dallu. Soof nga loolu. Yéen xanaa seen école yi tijjeewu doo leen dem jàngi.
Yow ku jugee kër ak kër nga xam ne fii kër gi léegi ñoo ko moom nga naan da ngay.
Eh yow moom duma sa morom. Noppi, dafa am lu leen di wax.
Kër gi dañu ko àll.
Wuy ma fii laa ngay jële lu sa yoon ci suñu ñibbi yaa siis.
Yoon nekku ci ngay nuroo gum Kumba Gaaw la sekk.
Loolu nga maa ko rafet.
Kan la?
Ah, xanaa Kumba Gaaw la kay.
Lu leen dese fii?
Ñun prime bii paas bii di ñëw rek moom dese.
Prime bi kase kase.
Waaw.
Samedi ci guddi ngeen jël seen bagage yépp raatale ko ci biti.
Jaru nga nu koy wax parce que samedi dañuy ñibbi.
Parce que fii moom mën ma ko bàyyi nii muy tilim, papa di fi ñëw di fi yuuxu.
Ñun doo ñu corriger fii léegi ñoo ko ñëw fii.
Yow moom may ma sa ndawaay.
Sama ndawaay bi moo lay rey parce que dëgg naa chaque jour yaa man ngay voté.
Sama ndawaay moo lay saf.
Waaw, moo tax nga koy.
Gis leen fii, xool leen fii rek nu mu tilimee. Doo leen di fi jógee ñaaña ñëw raxas fii waay.
Yow ñaaña kër gi instant bi ñaaña moomatu ñaaña tànk tànk kii papa ñëw du laal fii fobeere ndox sax du ko ci teg. Waaw Waaw.
ndox du ko ci teg. Yéen boo leen ñibbee rek kii ñëw raxas fii.
Yow ku siis nga.
Siis ba dee.
Kan moo ko wax?
Man ñun ñëpp a ko wax.
Bu gën a foor bi.
Da ngaa siis.
Da ngaa siis. Da nga siis.
Yow ku siis
Yéen a ma yëpp rek. Ban siis? Yéen a ma gën a siis.
Yow da nga 6 millions 66.
Non, 6 millions 66. Léegi nag boo leen bëggee nekk sama xarit, xam la ngeen def, ngeen léebal ma.
Léeb.
Léeb léeb bi.
Lépp heure bi kay.
Yow da nga fàtte lu papa waxoon.
Waaw, loolu laa leen bëgg.
Waaye léegi demal indi pot bi ak suuf bi ñu samp ko comme ça ñu def léeb bi.
Ii, boobu nag ani ma fan laay wutee pot?
Wala ma dem utal.
Dama.
Bëgg lu yomb ba dee yow.